Majalis Taskir TV moo leen di jagleel seen jotaayu tawhiid.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وآله وصحبه ومن والاه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. السلام عليكم أيها الإخوة المشاهدون في مجلس TV. Gannaaw bu ñu sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog na kawem ak màggaayam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku topp njubam ba bés penc, di ñaan Yàlla boolem ci ñoom. Mbokk yi tedd yi, mbokk yi ñuy seetaan ci Majlisu TV Islam, ñu ngi leen di nuyu, nuyu Islam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ziyaare ñépp, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu saxal ñu ci keppaar Alquran ak sunna ba keroog ñu dajeek moom fekk mu ngi ñuy gërëm. Di sant Yàlla mi ñu may kàttan ak mën-mën ñu delluwaat ci Majlisu Taskiir, di jéem a fàttalanteeg yéen téere bi gën a am solo mu làmb pas-pas tawxiid, mooy aqidatu saxiix, mooy salaasatul usul, ñetti cëslaay nga xam ne nit mënul nekk jullit ba muy jaamu Yàlla ba Yàlla di ko nangul mboolem jaamu Yàlla ba muy def lu dul mu xam loolu. Mu xam ñetti yëf, ñetti mbir, bu ko xamee mu daal di ko jëfee, yar ci boppam, képp ku mu tane mu woo ko jëme ci lool. Mooy xam Yàlla tabaaraka wa taala, mooy borom mi nga xam ne moom rek lañ war a jaamu, waruñu jaamu keneen ku dul moom. Ñaareel bi, xam yonantu bi salaa salaam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñépp, nit ak jinn, mag ak ndaw, xeet bi yépp. Képp ku ko gëm nga nekk jullit, waaye képp ku ko gëmul doo jullit. Te moom mooy mujj yonantu bi salaa sallam, ndax yonantu ju ñëw gannaawam. Ñetteel bi mooy gëm lislaam bi nga xam ne ci la wàcce ci yonent Yàlla Muhammad, moo ñëw tëj mboolem diine yi jiitu, mboolem sharia yi jiitu yonent Yàlla Muhammad. Sharia yonent bi moo ñëw nasaxal sharia boobu. Li Yàlla wàcce ci yonent Yàlla Muhammad moom moo tëj sharia yi jiitu yi. Kenn mënul jaamu Yàlla ba Yàlla nangul la lu dul nga tënku ci diine lislaam, ndax suñ borom moo ne ci Alquran: inda diina inda Allah islaam, diine ci Yàlla mooy lislaam. Wa man yabtaxi gayra islaami diinan, képp ku jël beneen diina bi di ko diinewoo te du lislaam, falan yuqbala minhu, Yàlla nee na duma ko nangul. Wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Su dee Yàlla ci loolu, gannaaw bi woote yonent bi àgg ci moom bu leer ci boppam, mu lànk dugg ci diina yonent bi salaa salaam, ëllëg bu faatu dajeg Yàlla dafay perte, mooy sawara la jëm, Yàlla Yàlla musal. Kon ñi ngi delluwaat ci salaasatul usul bi ñu doon jàng. Ñi ngi taxaw ci melokaan jaamu Yàlla yi. Gannaaw bu ñu xamee Yàlla daf ñu sàkk ngir jaamu Yàlla, kon jaadu na ñu xam njaamu li, bañ ko jaawale di ko defal keneen ku dul Yàlla. Ndax bokkaale mooy jël li nga xam ne Yàllaa ko jagoo defal keneen ku dul Yàlla. Loolu mooy yóbbu nit ci bokkaale, te Yàlla Yàlla musal. Gannaaw ba mu ne Yàlla rek lañ war a jaamu, waruñu jaamu Yàlla ci boole ko keneen, mi ngi tegtaloo aay bi ñëw ci suratul Jinn: wa anna al masajida, mbooleem jàkke yi, lillaahi, ñeel na Yàlla, fala tad'u, bu leen di jaamu, fala tad'u, bu leen di woo, fala tad'u, bu leen di ñaan, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ahadan, kenn. Nakira fi siyaagi nafi tufiidul umum. Du yonant, du waliw, du nit, du jinn, du malaaka, Yàlla rek la ñuy jaamu. Walla cër yi nga xam ne Yàlla la sàkk, Bu ci sujootal kenn ku dul Yàlla. Sa cër yi bu ko jaamoo kenn ku dul Yàlla, bul sujootal kenn ku dul Yàlla tabaaraka wa taala. Mu ne fa man sarafa, képp ku wëlbati, min haa ci njaamu li, shay'an dara, mu defal ko li gayrillaahi keneen ku dul Yàlla. Masalan ku ñaan keneen ku dul Yàlla, ku xettali ku keneen ku dul Yàlla, li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, ku yaakaar keneen ku dul Yàlla, li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla tabaaraka wa taala, fa huwa mushrik, atte bi mooy bokkaalekat lay. Kon ndekete jaamu keneen ku dul Yàlla dafay yóbbu nit ci bokkaale. Buñ ko waaree, fàttaliku ne ko ku baax yi, lii de Yàllaa ko moom, Yàlla dong moo ko jagoo, mu leer ci boppam, mu lànk sax ci lool, booba moom bokkaalekat lay doon. Yan Yàlla musal. Te bokkaalekat ku ci faatu Yàlla du la jéggal. Yàlla ne mun naa jéggal mboolem bàkkaar yi jullit indaale ba mu dee bàkkaar bokkaale, Yàlla ne duma ko jéggal mukk. Kaafirun, ku weddi Yàlla. Ndax kullu mushrik kaafir, képp ku bokkaale Yàlla kooku yéeféer lay doon. Nekkul yéeféer boo gis bokkaalekat la, mais bokkaalekat boo gis yéeféer. Ndax nit mun nañoo gëmutul Yàlla, gëmul dara, kooku yéeféer la, mulxid. Waaye ki gëm Yàlla ba pare di ko jaamu ak keneen, kooku bokkaalekat la. Ñoom ñëpp dañ dugg ci daairatul kufr. Kon Yàlla Yàlla musal. Tegtal bi Yàllaa ko wax ci Alquran. Boo delluwaat ci suratul muminuun ci verset 117, ci verset 117, borom bi nee na: wa man yad'u, képp ku jaamu, wa man yad'u, képp ku woo, maa Allahi, ànd ak Yàlla, ilahan aaxar, beneen Yàlla. Lu tax ñu tudde ko beneen Yàlla? Ndax koo jël àq Yàlla jox ko, def nga ko Yàlla. Borom bi nee na laa burhaana lahu bihi, amu ci loolu lay, ndax Yàllaa ñu digal ñun ñépp nañ jaamu Yàlla. Fa innama xisaabuhu, wér na atteem, inda rabbihi, ci boromam, innahu, moo di ne laa yuflihul kaafiruuna, yéeféer bi du texe foofu. Yal na Yàlla musal. Wa fil xadis, ñëw na ci xadis, addu'aau, ñaan ci boppam, muxul ibaad, mooy yuuxu jaamu Yàlla, njëmbaxtal jaamu Yàlla ñaan la. Jaamu Yàlla yëpp dafay dellu ci ñaan. Moo tax ñu ne adduwaaw nawaani, ñaan ñaari melokaan li ñuy tudd duwaawul ibaada. Bu ñu ne duwaawul ibaada, julli dugg na ci, koor dugg na ci, jàng Alxuraan dugg na ci, aj Màkka dugg na ci, mboolem li Yàlla digal dugg na ci. Waaye mboolem li Yàlla tere nit ki daal di ko bàyyi dugg na ci. Looy duwaawul ibaada. Amma duwaawul masala mooy nga am soxla, tàllal sa loxo di ñaan Yàlla, lu tam ñaan la, wala li ngay ñaan ci biir julli. Waaye xadis bi wérul. Xadis bi wér mooy al duwaa huwa al ibaada. Xadis bi wér, ad duwaa huwa al ibaada. Lu tax mu indi xadis bi? Ndax xadis bi am na beneen maana, mooy maana bi wér bi mooy ad duwaa huwa al ibaada, ñaan ci boppam jaamu Yàlla la. Kon gis nga, ñaan ci boppam jaamu Yàlla la. Lii firnde ñaan ci boppam jaamu Yàlla, Yàlla dong moo ko yiye ñu koy defal. Qawluhu taala, Yàlla wax ci Alquran, wa qaala rabbukum, seen borom nee na, uduuni, na ngeen ma jaamu, astajib lakum, ma nangul leen. Uduuni, na ngeen ma woo, astajib lakum, ma wuy leen. Uduuni, na ngeen ma ñaan, astajib lakum, ma nangul leen. Borom bi tabaaraka wa taala nee na, inna allazina, wér na ñi nga xam ne, yastakbiruuna, dañoo rëy rëylu, dañoo feterlu, dañoo lànk jaamu Yàlla dong, wala dañoo lànk ñaan Yàlla dong, dañ boole Yàlla ak keneen, moo xam yonantu la, moo xam malaaka la. Yàlla ne an ibaadati, ci ñaan bi biñ ma war a ñaan, ci jaamu biñ ma war a jaamu, ñu deyaale ci loolu. Borom bi ne sa yadxuluuna jahannama, ëllëg dinañ dugg jahannama, daaxiriina, nekk ñu torox. Ndax koo yaakaar ku dul Yàlla, yowmal qiyam yaakaar ba fay yàqee ko. Moom ci boppam munul dugal boppam àjjana, wax ma la keneen. Moom ci boppam soxla na yërmande Yàlla. Kon gis nga, kon aaya bi Yàllaa digal. Kon li woon ne ñaan jaamu Yàlla la, suñu borom moo ñu ko digal. Gis nga, ndax xam na ñun aajo nañ ci moom borom bi tabaaraka wa taala, mu defar suñu mbiru aduna ak suñu mbiru àllaaxira. Moo tax ñëw na xadis yonent bi salaa sallam ne laa shay'un akram ila Allahi min addu'a.
Amul lenn li gën a màgg, li gën a rëy ci Yàlla ba mu des ñaan. Amul lenn li gën a màgg ci kanam borom bi tabaaraka wa taala ngay tàllal sa loxo di ñaan Yàlla, wala ngay def sa zikr, wala ngay tudd Yàlla, wala ngay jaamu Yàlla. Loolu yëpp dafay dugg ci ñaan. Moo tax Yàlla tabaaraka wa taala boo ko ñaanul mu mere, ndax man lam yasalullah yaxdib. Yonent bi salaa salaam nee na képp ku dul ñaan Yàlla mu mere la. Allahu akbar. Xolo doomu aadama boo koy ñaan di ko ñaan, bu yàggee rek mu daw la. Léeg-léeg sax bu ko Yàlla may, bu nekkul ngir Yàlla moo tax mu lay jàppale, mun na la meres ci lool. Mais Yàlla moom saa yi nga ko bàyyi ñaan rek daf lay mere. Waaye kon li ngay dégg booy ñaan Yàlla dafay kontaan. Moo tax qaala alshaa'iru: allahu yaxdib in tarakta su'aalahu wa bani aadama hiina yusalu yaxdabu. Mu ne Yàlla dina mere boo ko bàyyi ñaan, waaye doomu aadama boo koy ñaan bu bëri rek, bu yàgg rek mu mere la. Gis nga, kon ñi nga xam ne duñ ñaan Yàlla dañoo rëy rëy, dañoo fétérlu, mbaa dañuy ñaan Yàlla ak keneen tam, ay bokkaalekat lañ. Amma ki nga xam dafa ñaan Yàlla dong wéetal ko, moom mooy mu waxid, mooy ki nga xam dafa wéetal Yàlla tabaaraka wa taala. Kon bokk na ci melokaan jaamu Yàlla yooyu yi nga xam ne Yàlla dong moo ko jagoo, alxawfu, mooy ragal bi lay puus ngay jaamu. Nga xam ne boo jaamul sa borom mun nga dajeek moom mu mbugal la. Moo lay puus mboolem li Yàlla tere nga bàyyi, moo lay puus mboolem li Yàlla santaane ci alxuraan ak sunna mu nekk farata nga respecté lool. Ndax ragal naa su ma respectul cinq prières yi, su ma dajeek Yàlla mun na ma ci mbugal. Ragal naa su ma joxul zakat, ëllëg daje naa ak Yàlla mun na ma mbugal. Gis nga, xawfu ñaari melokaan la, waxoon nañ ko. Dafa am lu ñu tudd xawfu tabii, mooy ragal nature. Loolu du jaamu Yàlla, loolu Yàlla daf ko mooñaal ñëpp. Comme masala nga gis jaan di daw, ndax Yàlla def na loraange ci jaan, may na la tam nga mun a moytu soo ko gisee. Kon ragal bi boobu mun loolu da loolu du jaamu. Waaye jàpp ne diw sàngam mi wala borom bàmmeel sàngam mi, bu ma ko jaamul mun na ma feebarloo, mun na ma rey, mun na xatal sama wërsëg, mun na ma faagagal, te Yàlla àndu ci, nga dem di jaamu loolu, moo xam jinn la, moo xam bërëb la, loolu mooy bokkaale. Yàlla ña la musal. Ndax yéefiri daawoon nañu jaamu seen xërëm yi, ragal ko, di ko rendil, jàpp na bu ñu ko deful rek ëllëg loraange mun na jóge ci xërëm yooyu àgg ci ñoom. Loolu mooy bokkaale. Loolu Yàlla dong lañ koy defal. Suñu tegtal ci lool, borom bi tabaaraka wa taala nee na: falaa taxaafuuhum, bu leen ragal yéeféer yi, wa xaafuuni, na ngeen ma ragal. Xawfu nawun, mu ne ragal bi, in kuntum muminina, bu fekk ne gëm ngeen Yàlla. Bu fekk ne gëm ngeen Yàlla, Yàlla dong ngeen war a ragal di ko jaamu. Xawfu min anwaahul ibaada, xawfi ci boppam melokaan jaamu Yàlla la. Wa hiya ibadatun qalbiya, mooy jaamu Yàlla ci wàllum xol. Am na jaamu Yàlla bi nga xam ne xol moo koy def, am na jaamu Yàlla bi nga xam ne làmmiñ moo koy def, am na jaamu Yàlla bi nga xam ne cëri ñoo ciy taxaw di ko def. Comme ni mu amee jaamu Yàlla ci wàllum alal, ibadatul maliya, ibadatul badaniya, ibadatul lisaaniya, ibadatul qalbiya. Gis nga lu mel ni xawfu, lu mel ni xasiya toroxlu, ak raxaba xemem, ak rajaa ak yaakaar, ak tawakkul ak wàkkilu, yooyu jaamu Yàlla xol la. Gis nga, kon Yàlla rek lañ war a jaamu, waruñu jaamu keneen ku dul Yàlla. Yàlla rek lañ war a ragal. Boo jàppee am na ku la mun a lor ku dul suñu borom tabaaraka wa taala, li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, nga puus la nga jaamu lool, lool mooy bokkaale, loolu mooy bokkaale. Kon Yàlla ña la musal ci bokkaale. Bokk na ci tam ci melokaan moo tax Yàlla ne falaa taxaafuuhum, bu leen ragal yéeféer lu ñu leen di xoqatal, di jàpp ne boo leen jaamul seen xërëm yi wala boo leen dumoy xërëm yi, loraange mun na jóge ci xërëm yi àgg ci yéen ba ngeen di dem di sujootal xërëm. Bu leen def loolu. Yàlla ne fa wala taxaafuuhum, bu leen ragal yéeféer yi, bu leen ragal bokkaalekat yi, wa xaafuuni, na ngeen ma ragal, in kuntum muminin, bu fekkente ne man dong ngeen di jaamu. Moo tax yéeféer yi gannaaw Uxud, ci Uxud bokk na ci Yàlla innama zalikumu shaytaan, mooy sheytaan yu xawifu awliyaahu, mooy jël ay àndandoom di leen ko tiital. Fala taxaafuuhum Bu leen ragal ñooñu ngeen bañ a jàmmarloog ñoom. Wa xaafuuni, na ngeen ma ragal, in kuntum muminina, bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Waaye bokk na ci tam lenn ci melokaan jaamu Yàlla bi nga xam ne wàllum xol la, lu ñuy tudd ar-raja, mooy yaakaar yërmande Yàlla, yaakaar payoor, yaakaar ajjana Yàlla. Ci Yàlla ngay delloo sa bopp. Yaakaar ñoddi yiw, ci Yàlla ngay dellu. Yaakaar gudd fan, Yàlla ngay yaakaar. Yaakaar yaatu wërsëg, Yàlla ngay yaakaar. Ndax loolu mbiru Yàlla, du mbiru doomu aadama. Gis nga, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Lu tax yaakaar nekk ci jaamu Yàlla? Yàlla ci boppam moo ko wax ci Alquran. Boo delluwaat ci Suratul Kahfi, ci laaye 110, borom bi nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbi, képp ku yaakaar ëllëg da ngay dajeek Yàlla, te di ngay wax ak Yàlla, doo am intermédiaire, comme ni ko Ibn Abbas nettali. Yonent bi salaa salaam nee na: ma minkum illa sa yukallimuhu llah, amul kenn ci yéen lu dul dina wax ak Yàlla bila turjumaan, amul intermédiaire, amul Masamba mooy taxaw wala ma dem fi yonent munul taxaw, wax ma la Masamba mooy taxaw foofu. Sa diggante ak Yàlla du am kiiraay, du am beneen intermédiaire. Ko xadis bu wér la bi nga xam ne Ibn Abbas mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li la Yàlla nar a laaj, droit bi nga xam danga ko ameel, mooy daf la sàkk nga ko waroon jaamu, ndax jaamu nga ko wala jaamu nga keneen ku dul Yàlla. Gis nga, moo tax ku yaakaar yërmande Yàlla jooju, Yàlla nee na fal yaamal, na jëf. Fa man kaana, képp ku yaakaar, yarju liqaa rabbi, yaakaar dajeeg boromam, fal yaamal, na jëf, amalan saalihan, jëf ju baax. Jëf ju baax mooy mboolem jëf ji nit ki di def mu dëppoog diina, mu dëppoo Alquran ak sunna, mooy jëf ju baax. Mboolem jaamu Yàlla bi nit ki def mu dëppoog sunna yonent Yàlla Muhammad, jamono bi nit ki mi ngi koy def na Yàlla tax. Su fekkee ne nit la fekk gëm na Yàlla ba pare, bu muy def na Yàlla tax. Su nekkee jaamu Yàlla na dëppoog sunna, loolu mooy amalu soole. Ñetti bu wuute rek du nekk amalu soole. Su defee lu baax du jullit, amul njëriñ. Bu nekkee jullit mu ngi def lu baax te sellalul, amul njëriñ. Bu sellale te bu nekkee jaamu Yàlla deful ni ko yonent bi jàngale, amul njëriñ. Gis nga, moo tax Yàlla nee na wala yushrik, bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaam bu muy jaamu boromam, ahadan, kenn. Moo tax mu ne fa man kaana yarju liqaa, képp ku njortu payoor Yàlla, gis Yàlla yowmal qiyaam, fal yaamal, na def sabab bi. Sabab bi mooy na jëf amalan soolih, ndax amalan soolih mooy lay may payoor. Payoor boobu mooy nekk sabab ba nga dugg àjjana, mucc ci safara. Booba da ngay dajeek sa borom tabaaraka wa taala ci àjjana, nga gis ko. Kon gis nga, kon dafa ne yaakaar bu àndul ak jëf amul njëriñ. Boo yaakaaree Yàlla da ngay jëf, boo yaakaar yërmande Yàlla da ngay jëf sabab yi tax ba nga am yërmande Yàlla. Ndax Yàlla ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, yërmande Yàlla ëllëg yowmal qiyaam ñi ko doon jaamu di rafetal ñoom ñoo koy jago. Kon gis nga, moo tax yaakaar bu àndul ak jëf loolu amul njëriñ. Ñëpp xam nañu nit ki buñ ko recruter ci usine ngir ñu fay ko fu mu jëf, waaye bu demoon toog croiser les bras ba weer dee kenn du ko fay. Kon bu bëggee payoor bi rek dafay jëf, dafay liggéey comme niñ ko sant, bu weer dee ñu daal di ko fay. Bu liggéey tam defee ko safaan niñ ko sant, niñ ko santul tam kenn du ko fay. Dëgg loolu mbiru àdduna, wax ma la mbiru diina. Kon dangay jëf ni ko Yàlla digal, nga defee ko ni ko yonantu bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, bu nekkee jaamu Yàlla la. Moo tax fa rajaul mahmud, yaakaar bu ñu gërëm, huwa alladi yakunu maahu amalu saalih, mooy dafay ànd ak jëf ju baax, lu mel ni julli, lu mel ni jàng alquran. Waaye jamono bi ngay def jëf ju baaxoo, sellal ak topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir ñàkk a topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafay neenal jëf. Ndax ñëw na ci xadis yaay Aïcha radiyallahu anha, nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Képp ku jëf-jëf suñu ndigal new ci jëf joo dañ la koy delloo.
Boo jullee te ni du noonu la ko yonent bi jàngale, dañ la koy delloo. Boo defee ñaan bi fi yonent bi joxoon ñaan li, ñaan sàngam lañ war a def ci bërëb sàngam, yow nga soppi ko indi beneen ñaan bu dul foofu, dañ la koy delloo. Parce que dañ la royloo, dañ la toppaloo. Gis nga, gis nga. Kon yaakaar dafay ànd ak jëf ju baax. Bokk na ci melokaan jaamu Yàlla bi nga xam ne yëfu jaamu Yàlla xol la, mooy at tawakkul, mooy wàkkirlu. Lan mooy? Mooy jël sa xol wékku ko Yàlla, ci Yàlla, ci xëcc yu ak dàq lor, waaye def sabab bi. Sabab yi tax nga am yiw da nga koy def, sabab yi tax ñu dàq lor ci yow da ngay taxaw moytu. Soo ko defee nga jël sa xol aj ko ci Yàlla, léegi lu résultat bi ñëw nga nangu, nga xam ne loolu la Yàlla dogal gannaaw ba nga defee sabab bi. Mooy tafwiidu, mooy wéeru, wal itimaadu ak wéeru alallahi tabaraka wa taala. Tafwiidul umuuri ilayhi mooy mbiri yépp jël ko wékku ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Te tawakkul min azami anwaul ibada, wàkkilu ci melokaan jaamu Yàlla bi gën a màgg la. Bokk na ci jaamu Yàlla bi gën a màgg mooy wàkkilu ci Yàlla, sukkandiku ci moom, ci xëcc lor, yaatu wërsëg, njub ngay sàkku ci Yàlla, ya gudd fan ngay sàkku ci Yàlla, dugg àjjana nga wéeru ci Yàlla di ko ñaan, waaye dàq lor, xat wërsëg ak feebar bu tegu sa kaw, Yàlla teggi la yépp, nga wéeru ci Yàlla. Xataa li nit mun sa xol doo ko wékku ci waa ji, da ngay jàpp waa ji sabab la, mais Yàlla mooy dogal. Bu Yàlla dogalee waa ji, Yàlla nee na waa ji dina faj sa soxla, dina faj. Bu Yàlla dogal, même moom bu ko bëgg du mën a nekk. Mais doo jël sa xol wékku ko keneen ku dul Yàlla, jàpp ne su la taxaw rek sa yee sama àdduna jeex na, alku na, loolu musiba la. Jullit du wax lool. Jullit lu ñëw su nekk xéewal la, alhamdulillah. Su nekkee safaan, haza ma qad macha allah, haza ma qaddara allah wa shaa, lii la Yàlla dogal ci man, nangu naa ko. Lu tax wàkkilu nekk jaamu Yàlla bi gën a rëy? Ndax Yàlla ne wa ala Allahi, ci Yàlla dong, fa tawakkalu, na ngeen wàkkilu, in kuntum muminin, bu fekk ne gëm ngeen Yàlla. Kon màndargay gëm Yàlla mooy nit ki di wéeru Yàlla, aj ci Yàlla, wékku ci Yàlla, yaakaar suñu borom tabaaraka wa taala. Amma li doomu aadama mën, mun nga ko batale. Jàppale ma ci nangam, sama service nangam, bëgg naa suba nga jiit nga aw ma sama place, li ma waroon taxaw nga taxaw. Loolu nit mun na, loolu lañ tudd ndimbal, loolu moom lu baax la, loolu sharia moo ko santaane. Mais jàppale ma ba ma yaatu wërsëg, jàppale ma ba sama gudd, ma gudd fan, jàppale ma ba nga xam ne du ma mus a feebar, loolu kenn mun ko ku dul Yàlla. Même médecin bi sabab lay def, mais Yàlla mooy wérle, mooy wérle. Ndax misaal la, Yàlla woon na ñaari nit dinañ feebar, mu ñëw, Yàlla dogal kii dina wér, médecin bi def sabab bi mu wér. Kee Yàlla dogal na du mus a wér, day faatu, médecin bi def même lu mu defoon, effort bu mu defoon ba kee wér, effort lu raw loolu la def ci, Yàlla daal di jël bakkan keneen ki. Kon wan na ne mbir yi Yàlla moo koy dogalal. Waaw. Amma wéeru doomu aadama ci li mu mun, loolu Yàlla moo ñu ko sant, wa taawunu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla. Moo tax Yàlla tabaaraka wa taala ba muy défini ñu gëm Yàlla dëgg-dëgg, bokk na ci innamal muminuuna allazina, dëgg-dëgg ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne ida zukira Allah, bu ñu leen fàttali Yàlla, wajilat qulubuhum, seen xol yi daal di tiit. Mbaa ñu ngi nekk ci lu neex Yàlla, mbaa maa ngi jaamu Yàlla comme ni mu ko santaane. Gis nga, wa iza tuliat alayhim, bu ñu jàngee seen kaw ayatuhu, laay Yàlla yi, zaadatuhum imaana, seen ngëm daal di yokku, wa ala rabbihim, ci seen borom, yatawakkaluuna, ñuy sukkandiku. Allahu akbar. Kon gis nga, du ñu wàkkilu kenn ku dul ci Yàlla tabaaraka wa taala. Ànd nag dañuy jël sabab, ndax wàkkilu dafay ànd ak sabab. Li koy firnde, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waa ji ñëw na ànd ak gëlémam bu ko bàyyi ngir wàkkilu ci Yàlla. Yonent bi ne déedéet, da ngay tàkk gëléem bi soog a wàkkilu ci Yàlla. Kon da ngay def sabab bi, léegi nga sukkandiku ci la wàkkilu ci Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye bokk na ci jaamu Yàlla xol bi nga xam ne Yàlla dong moo ko yeyoo, ar raxaba, mooy xemem, mooy bëgg li nekk ci Yàlla. Talabu shay'un mahmud, mooy sàkku lu ñu gërëm, nga xemem ci loolu. War raxaba ak ragal, moom ak xawfu daanaka benn la. Wal xushu ak toroxlu, yooyu yëpp ci melokaan jaamu Yàlla xol la.
Waaye jeexit bi dafay am ci jëf. Xol bi bu ragalee Yàlla day feeñ ci jëf, day feeñ ci cëram. Xol bi bu toroxul Yàlla dafa war a feeñ ci cëram. Yooyu yëpp ci melokaan jaamu Yàlla la. Ndax Yàlla tabaaraka wa taala ba muy tagg yonentam yi daf leen wax ne innahum, ñoom de, kaanu, nekkoon nañ, yusaari'uuna, daawoon nañu gaawantu, daawoon nañu waaxu, fil xayraati, dem ci yiw yi. Allahu akbar. Daawoon nañu góor-góor di dem ci def lu baax, njëkkalante ci mbaax, ci def lu baax. Wa yad'uunana, daawoon nañ di ñu woo, di ñu ñaan, raxbadan, di xemem ci ñun ci ajjana, Yàlla may leen ajjana, wa raxban, di tiit Yàlla musal leen sawara. Kon dañ doon jaamu Yàlla diggante ragal ak tiit, diggante yaakaar ak ragal, diggante xemem ak ragal. Ndax xemem li nekk ci Yàlla ci yiw ak yërmande moo lay puus ngay def lu baax. Waaye mbugal, tiitaange, nga ragal mbugal bi nekk ci borom bi tabaaraka wa taala mooy tax mboolem li Yàlla tere danga koy sori. Donte da nga gis am na Yàlla dina tere dara, nit ñi soofantal ko, waaye da ngay gëm ne lii Yàlla mun na ci mbugale, da ngay tiit. Boo ko defee rek da ngay gaaw a tuub dellu ci Yàlla. Nit ki dafay gaaw a tuub dellu ci Yàlla, xam ne Yàlla mun na ko mbugal ci loolu. Moo tax ñu ne ar-raxba hiya al xawfu min ash-shay al marhub, moom mooy ragal li nga xam da nga ko ragal. Moo tax Yàlla ne fa iyaaya, man dong, farhabuuni, na ngeen ma ragal. Gis nga, amal xushu naw min at-tazallulu, mooy toroxlu lillahi, wal xudu lahu, suufelu toroxlu lillahi tabaraka wa taala. Loolu tam ci maqaama yu kawe ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala ba muy tàgg jaamam yu baax yi, mooy yonantu yi, innahum, ñoom de, kaanu, nekkoon nañu, saari'uuna, di gaawantu, di njëkkalante, fil xayraati, ci yiw yi, ci jaamu Yàlla yi, ci def lu baax, di bàyyi lu bon. Wa yad'uunana, boole jamono bi ñuy jaamu Yàlla di def lu baax, bàyyi lu bon te Yàlla tax, ñu ngi ñuy woo di ñu ñaan, raxaban, di xemem li nekk ci Yàlla ci yiw, wa raxaban, di tiit li nekk ci Yàlla ci mbugal. Wa kaanu, ñoom nekk nañu, lanaa, ñeel ñu, xaashiina, wayu toroxlu lañu, xaashiina, wayu toroxlu lañu. Allahu akbar. Kon daaw ñu tayal, ñoom yonent yi daawoon nañ def jëf ju baax, parce que daawoon nañ def jëf ju baax. Gis nga, yad'uunana raxaban ay tamaan, mooy xemem li nekk ci Yàlla ci yiw, raxaban, tiit, di ñaan Yàlla, Yàlla musal leen, Yàlla yërëm leen, Yàlla bañ leen mbugal ci gàttaniku bu ñuy def, ci manqué manqué yu jóge ci ñoom. Dañ doon tiit di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu leen Yàlla jàpp. Rabbana laa tuaxizna in nasina aw axtaana. Yow Yàlla, bu ñu jàppee, bu ñu faate wala bu ñu fàtte wala ñu juum. Waxfir lanaa, te nga jéggal ñu. Gis nga, Yàlla ba muy wax ñu ba rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana, may ñu ci yiw àddina, may ñu yiw àllaaxira. Kon gis nga, kon dañoo boole ñetti melokaan ci jaamu Yàlla: xol xemem li nekk ci Yàlla moo leen di puus ñuy def lu baax, tiit li nekk ci Yàlla moo leen puus mboolem li Yàlla tere ñu koy sori, waaye toroxlu ci borom bi tabaaraka wa taala, nangul Yàlla, jébbalu ci moom, di toroxlu. Loolu ci melokaan yonent yi la bokk. Kon incha allah fii la ñuy yem ba bii di ñëw ñu dugg dalilu xasiyati, dalil ragal. Ragal bi dafay tegu ci xam-xam incha allah. Kon tey jaamu Yàlla ñu cité gannaaw ñaan, jaamu Yàlla xol bokk na ci jaamu Yàlla yooyu. Ma répété ko gaawantu. Bokk na ci anwaawul ibaada, waxoon ne fa man sarafa minha shay'an, képp ku soppi dara ci jaamu Yàlla yi, li gayrillah, mu defal ko walis Yàlla, fa huwa, moom de, mushrikun, bokkaalekat la, kaafirun, yéeféer la. Wa dalilu, dalil, qawluhu taala, Yàllaa ko wax ci alquran: wa man yadu, képp ku ñaan wala képp ku woo, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ilahan axar, beneen Yàlla bu dul Yàlla, laa burhaana lahu bihi, amu ci loolu lay, fa innama xisaabuhu, attim, inda rabbihi, ci boromam, innahu, moo di ne, laa yuflihu, du texe, alkafiruna, ci Yàlla tabaraka wa taala. Ñëw na ci xadis bi nga xam ne waxoon nañ xadis bi wérul, waaye maanaa bi wéri na. Adduwaaw, ñaan bi boppam, muxul ibaad, mooy yuuxu jaamu Yàlla. Firnde bi Yàlla wax ci alquranul karim: wa qaala rabbukum, seen borom nee na, uduuni, na ngeen ma woo, uduuni, na ngeen may jaamu, astajib lakum, ma nangul leen, astajib lakum, ma wuy leen. Inna allazina, wér na ñi nga xamante ne, Yastakbiruuna, dañoo réy réylu, dañoo feterlu, an ibadati, di ma ñaan man Yàlla dong, wala di ma jaamu man Yàlla dong. Sa yadxuluuna, ëllëg bu ñu deyaale ci loolu, dañuy dugg jahannama, jahannama, daaxiriina, nekk ñu torox, yal na Yàlla musal. Wa dalilul xawfu, dalil tiitaange, qawluhu taala, Yàllaa ko wax, mooy tiitaange bu lay puus ba ngay jaamu, kooku Yàlla dong moo ko yeeyoo. Bokkul tiitaange bi nga xam ne nature la, loolu du jaamu Yàlla, loolu Yàllaa ko moo ñaale ñépp. Innama zalikum, ki leen di xoqatal, ak seytaan, mooy seytaan, moom mooy pousser ay ñoñam ñu leen di menace ngir ngeen bañ a jaamu Yàlla, lànk leen ngeen jaamu Yàlla. Yuxawwifu, mi ngi leen di tiitaloo, awliyaahu, ay péetéem. Borom bi ne falaa taxaafuuhum, bu leen ragal seytaan ak péetéem, wa xaafuuni, na ngeen ma ragal, in kuntum muminina, bu fekk ne gëm ngeen Yàlla, ci suratu Ali Imran verset 175. Wa dalil raja, dalil yaakaar ci xéewal yi nekk ci borom bi tabaraka wa taala, yaakaar yërmande Yàlla. Fa man kaana, yaakaar daje gi Yàlla, yaakaar ajjana Yàlla. Yàlla ne ku bëgg lool, fa man kaana yarju, képp ki nga xam ne nekk nga di yaakaar liqaa rabbihi, daje boroomam, fal yaamal, na jëf, amalan, jëf, saalihan, bu baax, wala yushrik, bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaam bu muy jaamu Yàlla, ahadan, bu mu def bokkaale bu mag du bu ndaw bi. Wa dalilu tawakkul, dalil wàkkirlu, mooy jël xol bi aj ko ci Yàlla, boole di sabab, maa axzi bil asbaab, boole di sabab ci xëcc yu ak dàq lor, ci xëcc yu ak dàq lor, lool ci jaamu Yàlla la bokk. Wa ala Allahi, ci Yàlla dong, fa tawakkalu, na ngeen wàkkirlu. Gis nga dafa jiital jaaru ak majruur, mooy Yàlla kese kese kese, ku dul Yàlla bokk ci. In kuntum muminina, bu fekk ne gëm ngeen Yàlla. Feneen dafa ne wa man yatawakkal ala Allah, képp ku wàkkilu ci Yàlla, fa huwa xasbuhu, Yàlla doñ la faj la sa adu soxla aduna ak àllaaxira. Wa dalilu raxabati, xemem, mooy bëgg li nekk ci Yàlla di ko sàkku, àjjana, yërmande Yàlla ci faju soxla ci àdduna ak àllaaxira. Wa raxba, ak tiit mbugal Yàlla, moo lay puus nga bàyyi mboolem lu mu tere, mooy tax nga respecté farata yi, moo tax doo jóg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal xushuu'i, ak toroxlu, loolu jëfu xol la. Qawluhu taala, Yàlla ba muy melal jaamam yu baax yi, mooy yonent yi, innahum, ñoom de, kaanu, nekkoon nañ, yusaari'uuna, di jëkkalante, fil xayraat, ci yiw yi. Kon daaw ñu couragé les bara, daaw ñu waar nit ñi toog, déedéet, dañ doon jiitu nit ñi ci def lu baax. Wa yad'uunana, di ñu woo, waawul xaal la, di ñu ñaan, raxaban, xemem yiw bi nekk ci ñun, wa raxaban, ak tiit mbugal bi nekk ci ñun. Wa kaanu, ñoom nekku nañ, lanaa, ñeel ñu, xaashiina, wayu toroxlu lañ. Kon incha Allah bii di ñëw dañuy yeggali lenn ci melokaan jaamu li yi nga xam ne Yàlla dong moo ko yeyoo, ku dul Yàlla yeyoo ko. Yal na Yàlla boole ñi nga xam dañuy jaamu Yàlla di ko wéetal, waaye mboolem jaamu Yàlla bi ñuy def, yal na Yàlla wërsëg ñu tënku ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo mun a tax nit ki texe ci àdduna, texe ci aaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.